Internetu Albourakh TV, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen jaajëfal, di nuyu ku ci nekk sa tur, sa sant, comme niñ koy defee saa su nekk. Di kontaan ci ñi nga xamante ne si ñoom ñooy suivre Albourakh TV, macha Allah. Nee naa la, comme ni ma koy defee aussi tamit saa su nekk, nee naa la lépp loo xamante ne actualité la rek, dañ ko daal di indi teg ko ci table bi, daal koy partagé, bokk ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy suivre Albourakh TV, macha Allah. Mais tey nag, bala ñoo sori, Diouf, nee naa la gis nga tey fi ma génn, ku ma gis nii xam ni li ma sol nii sa xel yëpp day daal di dem ci Touba, macha Allah, muy laxasaay bu rafet, bu tubaabe, bu nice bi ba pare nag carton 100% la. Sama waa ji moo ma defal yu nice yi daal, jox ma ci yu bari, ni ma Fafa, comme da ngay dem Touba te da ngay liggéey, wax dëgg fa neex Yàlla, il fallait que ma jox la ci li nga xamante ne si moom moo di laxasaay yi, nga mën a def li nga xamante ne si moom moo di sa émission nice te dara du la déranger. Wax dëgg fa neex Yàlla, ma kontaan ci moom, muy borom Kolobaan, kontaan ci moom bu baax a baax, muy Aydara, Aydara borom Kolobaan, maa ngi kontaan ci yow bu baax a baax. Gis nga laxasaay yi nga xamante ne si moom nga ma jox, nee naa la képp koo xamante ne bëgg nga ci nag ak màggal gi di ñëw ay laxasaay yu rafet, xam naa du ñàkk dina jox sama invité bi incha Allah rabi ci laxasaay yi. Moom nag boo bëggee ci laxasaay yi, da ngay woote, da ngay def 77 652 00 68, 652 00 68, moom mooy numéro ki nga xamante ne moom moo di Aydara borom Kolobaan. Nee naa la kontaan naa ci yow bu baax a baax. Tey nag ma dalal koo xamante ne si macha Allah, nee naa la chaque at rek, chaque at bu màggal ñëwee rek, man ak moom dañ daal di pelloo def waxtaan bu neex, bu ko defee ñëpp daal di kontaan. Dama koy bàyyi mu nuyoog mbokk internetu Albourakh TV. Tawfekh Mbaye lañ koy wax. Tawfekh, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal bu baax a baax ci biir Albourakh TV.
Fafa, maa ngi lay fay, di la jox sa wàccuwaay, di wax jërëjëfati Serigne Saliou, di ñaanal Serigne Béthio jàmm, Serigne Saliou mu yàgg fi lool te gën a wér ci barkeb Serigne Saliou Mbacke sangam ba. Di ñaanal Serigne Saliou ndigal mu yàgg fi, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñu borom bàyyi ko fi ak mboolem xalifa généraux yëpp, di ñaanal Serigne Amdi Khady Fall, Yàlla bàyyi ko fi ak mboolem taalibe yi ci barkeb Serigne Saliou Mbacke. Ñu ngi fay bu baax nuyoo bi, di nuyoo tamit ñun waa Albourakh, di leen jox suñu nuyoo, di la ko jox nga joxal ñu leen ko, di leen ñaanal jàmm ak tawféex ci barke Serigne Saliou, waaw.
Jàmm ak tawféex, ñun tamit ñu ngi la koy delloo bu baax a baax. Ku ni safar nag xam ne wax dëgg fa neex Yàlla, daanaka sax dama ne màggal gi ñëw na, ku ne xam na ne ñu ngi ci weeru màggal, macha Allah. Tawféex Mbaye, xanaa di ñaaxaat ñi nga xamante ne si ñoom ñoo di safoor si, comme ni ñu koy waxee saa su nekk, màggal bu ñëwee gis nga li nga xamante ne si moom moo di soog yeeg ñoom seen, voilà, donte du màggal dong, mais ci fépp la, mais comme màggal moom gars yi dañuy gën a dañuy, nu ma ko mën a expliquer, murid yëpp xam nañ ni dañuy dëgmal fi nga xamante ne si moom moo di Touba. Kon ñu ngi ñaanaat chauffeur si ak di leen ñaax bu baax a baax a baax, na ko sëñ Fallou doon waxee, daw ndànk dal ndànk, Yàlla bu ñu daw bu baax nag ba dal bu baax di ñu ci fekk. Nee naa la affaire yi jërul njëkkante, jërul kii, ku dem ba sonn rek tëddal nga nelaw, nga noppalu benn, bu dee benn 5 minutes sax nga noppalu ko, soo paree daal di taalaat sa oto, te xam ne comme ni ñu koy waxee, ay doomu aadama nga yëpp, te ku ci nekk boo jógee pour dem màggali, ñaan nga Yàlla dem si jàmm, ñëwaat si jàmm. Kon safoor si ñu ngi leen di ñaaxaat bu baax a baax, ngeen def li nga xamante ne si moom moo di ndànk. Tawfekh, comme ni ma ko waxee sànq, nekk nga koo xamante ne si macha Allah, nee naa la at mu nekk ma dalal la, voilà. Tey nag yaa ngi ma fekk fii Albourakh, macha Allah, ma dalal la fi, mais nga génne lu bees lu neex, wax dëgg fa neex Yàlla. Nee naa la extrait bi bi mu génnee rek nit ñi kontaan nañ, dañu tax Tawfekh defati na li nga xamante ne moom moo di mëninam, macha Allah. Muy sant ki nga xamante ne si moom moo di Cheikh Bamba jërëjëf. Mu nekk vidéo boo xamante ne nee naa tout à l'heure ci kanam léegi rek 18h incha Allah dina disponible ci li nga xamante ne moom moo di seen YouTube am. Cheikh Ahmadou Bamba jërëjëf, mu nekk loo xamante ne si lu bees la, nga indil ñu ko ci màggal gi. Lan lañ mën a xaar ci biir waay bi? En tout cas extrait bi ma gis moom neex na trop, voilà, te xale yaa ngi ciy commencé challenge.
Macha Allah, xam nga yow moom wax nga ko, sama nit nga, mboolem foo mu sa nekk rek dalal nga ma fa. Loolu kóllëre gu yàgg la, du tey. Waaye Cheikh Bamba jërëjëf moom mel na ni liñ koy dégg bari na, waaye loolu bu àdduna sépp maase woon di ko wax sax du tax mu doy, ndax Sëñ Tuubaa moom dañ ko war a sant cant goo xam ni li mu wax ni képp koo xam ni sa mbég sama mbég la, sant le ma Yàlla. Dañ ko war a santale ba noppi sant ko, ndax ak cant ku la ci woo rek ameel nga ko cant, ndax Yàlla ci jëmmam moo wax ni la in sakartum laazidannakum, giñ naa ni ku sant man Yàlla giñ naa ni dinaa la dolli. Rawatina nag ñu am ci ndigalu Cheikh Ahmadou Bamba, mu ni bis bii Képp koo xam ni sa mbég sama mbég la rek, santal ma Yàlla sama borom. Kon loolu fala ak cant tàmbale, fala ak cant yam. Moo tax Cheikh Bamba jërëjëf, mboolem ku way ci màggal gi sax damaa jàpp ni sa titre loolu la waroon a doon, ndax lépp ci cant la jëm. Cheikh Bamba jërëjëf. Waaw waaw.
Cheikh Bamba jërëjëf. Bala ñoo yaatal li nga xamante ne moom moo di waxtaan bi, danga ñu ci may ñi nga xamante ne si ñoo lay suivre ci biir Albourakh, faaw nga may ñu ci tuuti ci Cheikh Bamba jërëjëf.
Nee naa la Mbàkke jërëjëf, ndax jëf ji yaa ko jëf, yaa jëf ba Yàlla fay la, sant moo fi des. Nee naa la Mbàkke jërëjëf, ndax jëf ji yaa ko jëf, yaa jëf ba Yàlla fay la, sant moo fi des. Cheikh Bamba moo njëkk a jëfe màggal gi, xaaf la ko doore, ginaar na gileem xar yaa nga fay lëmbe. Nee naa la Mbàkke jërëjëf, ndax jëf ji yaa ko jëf, yaa jëf ba Yàlla fay la, sant moo fi des. Waaw.
Xam nga ni lii neex na, lii for na, te xam naa ne bu génnee dina gën a toj, ndax bu ci harmonie yi nekkee ak ñoom clavier ak ñoom seen, ah macha Allah, defati nga sama nin daal, macha Allah. Tawfekh, comme ni ma ko waxee sànq, nee naa la yéen da ngeen a nekk ñoo xamante ni si tey peut-être man mën naa wax peut-être cër bi wala peut-être yenn ci ñun ñi nga xamante ne ci man laa koy commencé, ñun ñi nga xam dañuy animé, ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci télé yi wala ñoo nekk ci site internet yeeg yooyu noonu, du ma ni ñàkk considération laa ko mën a waxee, xaw ma nan laa ko mën a waxee, mais amaana est-ce que yaa ngi gis sa bopp bu baax a baax ci li nga xamante ni si moom moo di audiovisuel u Sénégal, comme ni ma ko waxee, moo xam télé yi, moo xam rajo yi, seen clip yi, est-ce que ñu ngi koy doxal, est-ce que ñu ngi koy teg bu dul gàmmu, parce que bu dul gàmmu wala bu dul màggal, parce que tamit gis nañ ni comme ni vendredi la lu bari la ñuy gis ñuy teg seen ay li nga xamante ne mooy seen ay vidéo wala ay seen ay son. Déjà sax man mi nga xam des fois damay fàtte vendredi bi sax, su ma duggee benn télé wala ma jàpp benn kii, dama naan su ma gisee affaire diine yi rek dama naan ah bon, tey la vendredi, maanaam ci seen clip yi wala ci seen son yeeg yi ñuy dagg di dugal ay TikTok yooyu, si la ñu bari xamee ni tey la vendredi tey wala tey la lii. Est-ce que loolu lan lañ ko mën a tuddee en tant que, ndax dama ni yéen ay nitu kilifa, ay wayu religieux ngeen di way, macha Allah, di ci bégal nit yi, ñeneen ñi ñu ngi way leneen ak leneen. Est-ce que tey jii ñi ñeneen ñi ni ñuy wayee, ñi ñuy tegee seen ay clip ak seen ay vidéo, est-ce que yéen a ngi gis seen bopp bu baax a baax ci li nga xamante ne si moom moo di presse?
Waaw, sa laaj bi am naa ci cawarte, ndax loolu moom boo xoolee artistes religieux yi, liñ leen wutal ci at mi mooy koor, gàmmu, màggal, bu dee semaine bi àjjuma. Kon loolu bariwul. Li ci des yëpp suñu mbokk artistes yi nga xam ne ñoo féete ci wàlloo ca des, ñoom toujours dañ leen koy jagleel. Waaye loolu damaa jàpp ni njuumte la, njuumte la, ndax liñ nekk dara gënta war a wane liñ nekk, dara gënu ko foor. Waaye am na ci loo xam ni ci ñu koy wane la, waaye am na ci loo xam ne ci ñun la, ndax ñun itam ñi ci ëpp màggal ba màggal rek nga leen di gis ñu génne, ñii gàmmu ba gàmmu, ñii koor. Ñun ñoo tënk suñu bopp ci loolu. Waaw, moo tax xam naa gars yi fekk suñu ci, waaye xam naa ko ci mel ni man, wax dëgg fi Yàlla loolu remarqué naa ko, te dinaa ci am liggéey bu ma def incha Allah. Waaw, incha Allah.
Mais même bu dee loo xamante ni si, parce que da nga ma jiitu ci question bi, at ba at lay génn wala at ba at ngeen di génnee, mais am na yeneen yu fi jiitu, am ngeen ay clip yu fi nekk, am ngeen ay son, am ngeen ay vidéo yoo xamante ne ñoo jiitu at ba at. Merci beaucoup, mën nañ koo teg, mais wax nga ko léegi, pourquoi ñu jël li nga xamante ne si moom moo di beneen wàll wi, moom la ñuy gis lu baree bari bari, te pourtant ci li ngeen nekk Yàlla ak yonent bi rek la.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu ñee ñoo ko imposé rek, dama jàpp ni ñoom ñoo ko imposé. Te àdduna nag ba mu sosoo ba tey, daanaka li fi baax noonu la yàgg demee, ak laneen li ciy ginnaawam noonu la yàgg demee, ndax da ci am loo xam ni mënee su koo wax, am loo xam ne mënees na ko wax, te du lépp la ñuy wax. Waaw, du lépp la ñuy wax. Waaye tey yow leer la ni boo dajale woon artiste su diine yëpp, artiste religieux yëpp, am na ci bërëb yoo leen di yóbbu, duñ ko sax mën a feesal. Te mënoon ngaa jël ci kenn ci musiciens yi par exemple mu feesal ko. Kon loolu mbirum àdduna la. Waaw, àdduna la. Loolu moom àdduna la. Te loolu kenn mënu ci dara daal. Waaye du tee yow li nga nekk, nekk ci rek, defee ko ni nga ko war a defee, te bu la dara fëkk. Waaw, bul gis ni lee àdduna la ba nga bëgg koo méngaleeg lii ba tax ngay doxee doxinu ñële. Waaw, mais doxal rek te wey nekk ci li nga war a nekk.
Wax nga ko sànq, mu nekk loo xamante ne si at ba at la ñuy gis ngeen di génne li nga xamante ni moom moo di kii bi, clip yi wala vidéo yi. Wax nga ko léegi, est-ce que du yéen tamit benn instant yéen a def benn tekkaaral boo xamante ne si jël li nga xamante ne moom moo di diine ji tamit, moo xam kereetu gàmmu, moo xam màggal, moo xam yeneen ak yeneen, ngeen ciy def li nga xamante ne moom moo di vidéo, après bu jeexee nag jeex na, da ngeen di toog jàpp li nga xamante ne moom moo di seen njàmbur?
Waaw, loolu wax naa la ko léegi, am na ci erreur boo xam ci ñun la, ndax ñun waratuñoo tënk suñu bopp ci màggal, gàmmu na. Waa war nañ saa su ne ñuy bégal soppe yi, ni ko gars yi defee ñu koy defee noonu. Waa moderniser ko, organiser ko aussi, ndax loolu buñ ko deful rek day indi ay gàllankoor ci liggéey bi, te day tax nit ñi niñ war a doxee ak liñ war a suivre suñuy programme duñ ko mën a suivre noonu. Kon am na ci loo xam ni ñun ñoo ko war liggéey, te incha Allah man moom personnellement maa ngi ci soobee Yàlla, waaw.
Maanaam léegi mën nañoo xaar benn Tawfekh boo xamante ne du màggal wala gàmm wala leneen ak wala yenn feetu événement religieux yi rek ci lay génne li nga xam te moom moo di clip wala son.
Loolu moom c'est fini, loolu moom jeex na incha Allah. Maak sama staff boobaak léegi ñu ngi réunion, ñu ngi waxtaan, ñu ngi am ay mbébét yu bari yoo xam ne ñu ngi ko jëmale ci carrière bi, ndax man carrière laa bëgg a def, du ay buzz ak màggal jot nga génne ñi nangam. Non, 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 dem toog jàpp sa ñaam, déedéet. Man carrière laa bëgg a def, te maa ngi ci ànd ak sama staff, ñu ngi waxtaan, ñu ngi programme incha Allah ngir àggale suñu carrière foo xam ni dina foox suñu njortu. Waaw, maa ngi ñaan rek soppe yi, xarit yi, am na jàmm yi, ñëpp ñaanal ñu wér ak gudd fan ak kattan bañ àggale incha Allah.
Mu mel ne même bu dul màggal wala gàmbu aussi tamit, yéen a ngi ci seen ay programme, parce que macha Allah dañ leen di gis yéen ci xew yi, mariage yi dañ leen di woo, ngénte yi dañ leen di woo, macha Allah. Ba ci démb gis nga fi nga xam moom moo di Géejawaay, muy safaru buuse gi, nga toj nga ko, macha Allah. Ah, boo xoolee def nga fa way, nga fa way yu neex, way yu am solo, macha Allah. Sa relation ak Boucher Ketchup?
Waaw, Boucher sunu xarit la, sunu mbokk taalibe la. Boucher di nit koo xam ni dafa am lu ma jàpp ci moom, muy bëgg Serigne Touba. Ndax man damay wax ne xaw ma sama bëgg Serigne Touba fu mu toll, waaye àgg naa ci ku bëgg Serigne Touba ma bëgg la. Te Boucher daa bëgg Serigne Touba te muy dëgg ci moom. Loolu moom lu ma xam ci moom la, looloo tax ma jàpp ko. Moo tax bi ñu defee bis bi, wax dëgg fa Yàlla, boole ma ci ñi war a taxawu bis bi. Biñ demee it mu jox ñu wàcc waaye jox ñu cër, teral ñu, jox ñu teraanga ju bari. Yàlla na Yàlla defal ko tawféex te sàmm ko te aar ko te yokk ay xéewalam ci barkeb Cheikh Saliou Fat Jaxate, waaw.
Macha Allah. Waaw, moom taalibe Serigne Touba la. Gis nga daa xër trop ci ki nga xamante ne si moom moo di Serigne Touba, macha Allah. Tawfekh, comme ni ma la wax rek, ba léegi ñu ngi ci màggal gi, macha Allah. Sa sëriñ, sa papa, sa lépp, macha Allah, muy waajal tamit li nga xamante ne moom moo di màggal, muy sëñ Saliou Ndigal Cuuna, macha Allah, muy sa wasila di sa lépp. Tey ndaka ngeen di waajee li nga xamante ne si moom moo di màggal 2025 bi?
Waaw, loolu moom waajtaay wi fi mu ne daanaka noppi na. Bis bi la ñuy xaar, ndax sëriñ bi moom dimbali nañu ba taw féexal na lépp ba lépp jàppandi na. Wax nga ko, sunu sëriñ, sunu waajur, sunu kilifa, sunu lépp, Sëriñ Saliou Ndigal, la waajuram wa daan def, nga xam ni mu ngi ci biir wayu bees yu ma def, wax ni Sëriñ Bamba moo njëkk a jëfe màggal gi, xaaf la ko dooree ba tey ginaar, nag ak giléem, xar yi lépp nga fay lëmbee. Waaye ba ma nee ba ci biir wayu nag, dama ni Cheikh Béthio yaa dégg waxam, maam ni Sëriñ Tuubaa woote, Cheikh Béthio ko dégg. Ma ne ko Cheikh Béthio yaa dégg waxam, màggal gi li nga ko ci jëfal, sa nag ya daagu dem Tuubaa dañuy bégal. Teg ci ni cantaakoon ci waxam, cantaakoon ci jëfam, cantaakoon ci bëggub sëriñam, yaa rafet doxin. Te loolu moyul Sëriñ Saliou Ndigal, mooy cantaakoon bu mag bi. Ndax fi mu ne Buñ bindoon ab lettre ni nañ ko jox njiitul cantaakon yi mu jóge Màkka, bu ñëwee Sëñ Saal lañ koy jox. Waaw, mooy njiitul cantaakon yi. Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Waaw, loolu la Yàlla dogal kenn, macha Allah. Màggal gi Touba, macha Allah, sa kër, gis nañ yow tamit da ngay màggal, ah macha Allah, parce que gis nañ tamit berne yeeg affaire yeeg ak gan yeeg nit yi ñi nga xamante ni si say xarit lañ. Am na ñoo xam te da nga leen di dalal, ñoo xamante ni si peut-être duñ ay murit, ay taalibe Cheikh, ay laayeen ak yeneen tarixa yëpp da nga leen di dalal, macha Allah, ñoom ñëpp fi nga xamante ni moom moo di sa kër. Yow it naka ngay waajee li nga xamante ni si moom moo di màggal gi sa kër gi?
Non, ren moom Serigne Touba daa def ma jekku màggal gi. Waaw, ma jekku màggal gi. Barke Serigne Touba, ren moom dama ko jekku ba yëg ni jekku naa ko.
Da ngaa jekku màggal gi ba yëg ni jekk nga ko. Ah Modou, xam naa kon dañuy jéem a dem màggale ci taw feex rek, macha Allah.
Ren moom jekku naa màggal gi ba yëg ni jekku naa ko. Waaw, barke Serigne Touba. Waaw, moo tax kër ga dana neex, lépp dana doy. Incha Allah. Waaw, lépp dana doy bu soobee Yàlla, ndax jekku nañ ko daal. Màggal gi moom jekku nañu ko. Te màggal gu fi mus a jaar rek gii lañ gën a jekku.
Ba pare man loolu tey li ma ko dégg ren dafa bare, am na ñeneen ñu ma wax loolu lan la.
Waaw, Sëñ Tuubaa mel noonu, xam nga yaa ngi dégg ñëpp di jàmbat dëkk bi daa manqué xaalis, daa nangam, waaye Sëñ Tuubaa daa musta gàntal boroomam ci dara. Waxoon naa ko ci biir coronavirus amee, màggalu coronavirus moo gënoon a metti te moo gënoon a neex. Ca biir waaye waxoon naa ko Sëñ Tuubaa ni ko maanaam corona bi mu amee yëpp lañ fomm sëf màggal. Ma ne ko nag li ko waral mooy Yàlla lu mus di digal lépp nga jëf, Sëriñ Tuubaa yaa matal. Sëriñ Tuubaa musta gàntal boroomam ci li ko boroomam digal. Moo tax bis jot na suñ boroom gàntal ñëpp ba mu des Sëriñ Tuubaa. Coronavirus lépp la effacé woon, dara amul lu da ca la daan am lu dul màggalu Tuubaa defuñu ko. Moo tax dëkk bi bu ñàkkoon xaalis ba nit ñi di mëq su fu màggal jotee, Sëriñ Tuubaa jox ñu ay xéewal.
Ci laa bëggoon a ñëw parce que loolu daf ma jaaxal, dama ci bëggoon a dugg nga jiitu ma ci. Dafa mel tey da nga xam sama question yi de, waaw, wala dañoo yàgg, macha Allah, parce que gis nañ jamono ji dafa metti, macha Allah, dëkk bi metti na, ah ku nekk yaa ngi daw uti foo uti jee xaalis wala foo wéer sa mbagg wala dara, macha Allah, jamono ji metti lool, ñëpp di ko jooy. Màggal jub si, macha Allah, ñuy gis la ñu daan gis. Wax nga ko léegi say biir wax, nga ne da nga jekku màggalu 2025 gi, macha Allah. Waa léegi loolu lan la, lan mooy secret bi?
Secret bi mooy borom li ma la wax, mooy Sëñ Tuubaa daa mus a gàntal boromam. Moo tax ba noppi dañoo jox ndigal nag, dañuy ku sa mbég di sama mbég, santal ma Yàlla. Kon moom bim ñu joxee ndigal, dañoo dimbali ci biir ndigal li, mooy ndax Yàlla kum namm nga texe day def ngay béggee Sëñ Tuubaa. Kon képp koo xam ne rek bëgg nga Sëñ Tuubaa, xam nga ni mbégum Sëñ Tuubaa sa mbég la. Kon loolu bu ñu ko suñ borom taw fexelee, ñun ñi nga xam ni mbégum Sëñ Tuubaa mooy suñu mbég, dañuy defal ay xéewal rek ñu sant ko, ndax cant Sëriñ Saaliw moo ni Cheikh Béthio bég la tey bégle. Te Sëñ Tuubaa daa insisté ci cant gi, dañuy li ko dalee ginaar ba ci giléem. Xam nga ku la wutloo ginaar ba giléem, kooku dalaa berndeloo, dalaa xéwluloo, dalaa bégloo. Kon cant gi mbégte la, te ñun mbégteem Sëñ Tuubaa mooy suñu mbégte, suñu mbégte di mbégteem Sëñ Tuubaa. Te kooku musta def lu naqari boromam. Kon bu bisam ñëwee, suñu borom dana bégal ñëpp ba ñëpp yëg ni tey Sëñ Tuubaa xew la. Waaw.
Macha Allah, bu ko waxee ma gëm ko, parce que wax nga ko léegi, coronavirus moo gënoon a metti, moo gënoon a tar, nit ñi tiitoon nañ, jaaxle woon nañ, te wax nga ko, macha Allah, dañu màggal mu nekk màggal gu validé, màggal gu neex, macha Allah. Kon tey tamit dëkk bi metti na, dëgër na, bu ngeen nee màggal gi day neex rek, boo ko waxee rek gëm naa ko, macha Allah. Mais bala ñoo gis nañ ni wax naa la ko léegi, nee naa la chaque année da ngay def li nga xamante ne si nii moom moo di màggal ba ca suba ga, su dee juumuma, yaa ngi woote ay cant yu mag a mag a mag a mag a mag. Cant yooyu fan lay amee ak lan moo tax ngay def à part heure bu ñu màggalee ba ca suba ga nga woo ñi nga xam moom mooy say nit, sa ay am di jàmm, defal leen ay cant yu neexane?
Waaw, loolu bokk na ci bégal soppe yi, tëjee ko màggal gi, waaye ku ne xam dama ci am ndigal sama sëriñ, Sëriñ Saliou ndigal. Fa ma ko daan defee ci Touba, mel ni niñ koy defee Niñ ko bëggee dëgg xajatu fa. Moo waral ren maa ngi koy defee Gaawaan fële ca Mbàkke Bawal. Incha allahu rabbi maa ngi ci woo soppe yëpp, xarit yëpp, am di jàmmee ko am jot rek. Ku ko sa jot may rek ñëwal ñu ànd bégalante ci Serigne Touba fële ca Mbàkke Gaawaan incha allah. Waaw, incha allah.
Macha allah. Comme niñ koy waxee nag, nee nañ ñi gàmb ñiy raas déem, ndaxte fépp la am. Foo demee, moo xam ci Laayeen yi, moo xam ci Tiwaawan, moo xam ci Murit, macha allah. Tey ñi nga xamante ni si ni peut-être màggal taxu leen jóg, parce que wax naa la ko, ñiy gàmb ak ñiy raas déem bokkul, parce que am na ñoo xamante ne màggal woote sëñ bi moo leen fa indi. Sama genre gi dañ fay nekkee di sinap rek ak di def ay vidéo. Am na ñoo xamante ne dinañ dem Touba ba ñëw, wallaay seen lañ am ci jumaa ji, seen lañ am jumaa ji. Te sëñ bi donte màggal la woote, mais woote ne li nga xamante ne si aussi tamit moom moo di ziar, ñaan, comprendre nga? Ndax nee naa la fu ñuy defaroo moom, boo fa jëlee ak yàqute ci àddina, gëm naa ni defar la dootul yomb. Ñi nga xamante ne si dañuy raas dem, tey boo amoon benn conseil booy jox ñi nga xamante ne dañuy ñëw màggal, comprendre nga, nekk ci kër yi comme sama genre gi, lépp rek sa si man laa koy jëlee exemple, sinab yeeg ñoom seen te gàmm màggal nag dëgg la, sëñ bi kaay màggal, kaay leen màggal ma, kaay leen santaleen ma Yàlla, loolu la woote. Mais tamit nag dafa ànd ak jaamu Yàlla, dafa ànd ak ñaan, dafa ànd ak gëm ak defar, ak defar daal nga fay jëlee. Te yaakaar naa foo waree jëlee ak defar moom, boo fa jëlee ak yàqute, kenn mënuloo ko, kenn mënulaa defar. Tawfekh Mbaye, loolu boo amee li nga xam te ne moom ngay ñaax suñ mbokku jigéen ñi ak même góor ñi, ah, ñoom ñëpp.
Waaw, loolu day lenn rek laa ci leeral, mooy Serigne Saliou moom daa xam jamono te moo jàngal Cheikh Béthio ak cant, te cant la Sëñ Tuubaa woote. Sëñ Saliou nag daa wax Sëñ Béthio ni ko cant ku rëy du ko def, ku nay du ko def, baadoola du ko def. Dégg nga wax bi? Cant ku rëy du ko def, ku nay du ko def, baadoola du ko def. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo fas yéene dem Tuubaa santale Sëriñ Tuubaa borom, li ñuy njëkk a fexe ba du am ci suñu jëmm mooy nañ éviter rëy ci suñuy jëmm. Maanaam boo xasee ñëw xamal ne ab taalibe nga, nit taalibe war a doxee nga war a doxee, sol say kawas, ziyaari ji jumaa ja, wane ak oyof, bu bernde jotee nga génn ci nit ñi ànd ak ñoom xéewlu, bañ di beru, nekk ak nit ñi, ubbi néeg yi jox gan ñi. Amut sama chambre privée la, amut nangam. Sëñ Tuubaa moo woo nit ñi ñu ñëw di ko santale Yàlla. Kon ku fa egsi warees na laa dalal, warees na laa bégal. Kon bu rëy am ci ñiy dem, waaye bu rëy am ca ñañ fay fekk. Yow mii demit waroo nay, bul dem rek ni yàcc ni yasar. Waaw, non, du jamono ji du metti sax, waaye lu baax ñëpp dañ ko war a sàkku, ki fekki ak kiy fekki ji. Xam nga tey alburaax gi ma ñëw moo tax sama xel dem ci boo Aziz tëggee làmp, ñii dem dañuy dagg billet soogu dugg, dañuy dagg billet soogu dugg seetaan. Donte nag loolu day exemple rek, te jubluwuñ ci dara rek lu dul bëgg a bégal seen bopp. Loolu mënoo cee jëlee genn payoor moom, ndax amut fu Yàlla bindee nit làmb dama ciy fay nangam, waaye di nga ci am bonheur, di nga ci bég, sa xol dina sedd.
Yàlla boo ci am mbër bu daan nag.
Waaw kay, kon nag yow boo dee ab taalibe, sëriñ bi woote ni ku sa képp koo xam ni sa mbég sama mbég la, boo demee war ngaa jëf, donte ginaar la war nga ko yóbbaale, def ko ci màggal gi, ndax loolu daa am payoor. Da ngay bég ba noppi ñu fay la.
Te boo yóbboo ren ginaar, jàppal ni déwén mën ngaa yóbbu xar.
Mën ngaa yóbbu xar. Waaw, moo tax mooy jëf gi, moo tax ku nay du ko def. Beneen ba ca des, Sëriñ Saliou ni baadoola du ko def. Baadoola nag bokk na ci nga am gan war koo teral, teraloo ko. Baa gan gi yow ñu lay teral nga toog rek jàpp ni lii yaa ko yelloo, luñ la jox nga laaj leneen. Kon Sëriñ Saliou jàngale na foofu ak cant. Kon ñun ci sunuy jëmm nag nañu xool jikko yooyu ñi ñun ñii dem bañ ko yóbbaale, ñañ fay fekk bañ koo amee. Su boobaa rek cant gi daal di mat, incha allah. Waaw.
Su Boobaa cant gi daal di neex, màggal gi daal di neex. Waaye comme li mu wax rek, voilà, nee naa la fépp foo xam te ne waaye dafay dem di dal Tawféex, wax nga ko léegi, bu dee ginaar la, macha Allah, boo fa yóbboo, jàppal ni déwén tey jii Fafa bu yóbbulee Tawféex ginaar, déwén incha Allah rabbi mën naa laa indil xar de. Voilà, ginnaaw déwén mën naa indi nag. Voilà, kon fu képp fu waay dem rek, na ngeen xam ne tolluwaaye àddina la, comme niñ ko waxee, wax na ko léegi, murit moom macha Allah, ka ngeen jox leen dañuy màggal, ka nga bañ leen jox dañuy màggal. Mais fu waay di dem fu ne, gàddu benn mbuus wala gàddu ab dara daat koy jox Tawféex mi ni ko yokkal ci màggal gi, loolu daal def nekk, dafa nekk geste boo xam te ne geste bu rafet la, macha Allah. Kon kontaan nañ bu baax a baax Tawféex, nee naa la sonal nañ la, jël nañ sa temps, teel nga yeewu ñëw nga toog xaar. Wax dëgg fa neex Yàlla, bu la neexoon loolu lépp mën na la cee bañ a fekk, mais yow moom sama nit nga, wax nga ko, fu ma la woo rek da nga daal di ñëw, macha Allah. Te nag loo daan def chaque année mu jig la, yaakaar naa ren bu nu fi ba Yàlla bàyyee dañoo war a mën a tollante. Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Yow ñoo far te yéen, ñun ak yéen ñoo far. Yéen ñu fi nekkal, ñu nekkal leen fi. Sans yéen li ñuy def mën naa bañ a fës lool. Ñun itam fekk si gi ñu leen di fekk si day mottali seen liggéey. Kon dañuy nekkalante rek, bu ngeen ñu soxlaa ñu ñëw, yéen it bu ñu leen soxlaa woo leen ngeen ñëw. Te yow moom bu dul loolu sax sama jigéen nga, sama xarit nga, te ko am jom nga, ko fonk li ngay def nga. Te man noonu laa mel. Su ma gisee kuy góorgóorlu ci lu nekk, wax dëgg fa Yàlla damay bëgg soutenir ko, jàppale ko. Te yow noonu nga mel. Moo tax bég naa. Tàggatoo gi du dara rek, projet yi bari na, macha Allah. Incha Allah ci kanam tuuti, du jar wax, waaye bu ñu doxee di ngeen xam ni projet yi ñu ngi ci kanam. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp am jàmm, ñu màggali ci jàmm, Yàlla teg ñu ci yoonu jàmm, defal ñu xéewal, defal ñu wér, te defal ñu ñu fekke ko ren, fekke waat ko déwén, fekke ko màggal yu bari ci barke borom Touba, te mu ànd ak xéewal, ànd ak mucc, ànd ak tawféex. Kontaan naa, jërë ngeen jëf.
Maa la gën a kontaan Tawféex Mbaye, macha Allah. Kon ñu nit kontaan nañ ci yow bu baax a baax, ah, di la jaajëfal, di la ñaanal comme li nga wax noonu, carrière bi Yàlla nañ lay dégg fépp ci àddina, donte ñu ngi lay dégg fépp sax, macha Allah, mais nga nekk Tawféex international, macha Allah, ndax yow tamit da ngaa baax, wax dëgg fa neex, te tamit loo génne mu daal di neex, wax dëgg fa neex Yàlla, xale yi daal koy bëgg nag, macha Allah. Nee naa la yéen ñëpp na ngeen toog xaar li nga xamante ni si moom moo di clip bi. Nee naa dina génn tey 18h, macha Allah. Ñu defati lañ daan def rek, daal di challenge rek, dëkk bi daal di yëngu, ñu ànd ak moom mu daal di gunge li nga xamante ni si moom moo di màggal gi. Di jaajëfal ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu sama cadreur bu ñaawal bi. Nee naa la bu image yi rafetee moom la, bu son yi naay see moom la. Diouf, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, sama jaam la nag, séeréer la, dégg nga. Voilà, di nuyuwaat ay dara bu baax a baax. Nee naa la borom laxasaay yi mu ngi nii, mooy def laxasaay yu rafet yi, macha Allah. Képp ku ci bëgg rek, joxe naa numéro bi léegi léegi, da ngeen koy oo mu jox leen ci li nga xam te ne moom moo di laxasaay. Même bu dul laxasaay, ah, bu dul màggal, day jaay ay balade, chemise yu rafet, macha Allah. Day jaay ay ensemble carton yu rafet yoo xamante ne si da nga koy mën di sol, di génn, di dem fu la neex. Koo koy ay dara borom Kolobaan, kontaan naa ci yow bu baax a baax. Di nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di joxaat ñëpp rendez-vous ci yeneen entretien. Merci beaucoup.